لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرماء. Mbokk yi nga xam ni yéenay topp site bii di Académie Minane, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen nuyoo fii ci daara yi Maam Cheikh Ibrahima Fall, fii ci Jannatul Mahwa, ci quartier bi ñuy wax Baye Fall gi. Mooy daara joo xam ni sëti Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ñoo ko taxawal, muy daayira bi nga xam ni moom la ñuy tuddee Jazbul Murid, te ki ne ci bopp bi di Serigne Modou Fall moom Sëñ Amdi Yaasin ak mbooleem ñi nga xam ni ñoom la àndal liggéey bi yëpp. Di leen ñaanal borom bi dool leen a kàttanal, dool leen a tawfiq, waaye di ñaanal site bii nga xam ne moo fi ñëwit ngir yaatal liggéey bi nga xam ni moom la waa kuréel googu di liggéey. Ñu ngi leen di gën a ñaanal borom bi subhaanahu wa taala gën leen a suqali ba mu doon ay télé yu yaatoo yaatu. Ñu ñëw fi tey nag doon am laaju doon laaj, xaj na fekkuñ fi kilifay daara ji, waaye ñu tayle ñu ñun ngir ñu tontu ci question yoo xam ni danañ ca tontu kem suñu xam rek. Kan moo am xalaatub sos daara ji, mën nañoo wax ni kon mi ngi bàyyeekoo ci koo xam ni xalifa la woon ci kër Cheikh Ibrahima Fall, muy Serigne Modou Aminta Fall. Ndax nee nañ barab bii di Baye Fall gi, biñ joxee suuf si njabootu Cheikh Ibra gi, moom moo naaloon dagg barab bi bàyyi ko fi ngir mu nekk barab boo xam ne barabub jàngukaay lay doon ak barabub yare. Waaye ñu jël nag lu jëm ci daara jooju dénk ko ñi nga xam ne ñooy sëti Cheikh Ibra yi, muy waa daayira Jazbul Murid. Kon loolu yaakaar naa leer na. Beneen bi ci des mooy mbokk mi laaj na ba xam ci ban année la lañ teg première xeeru daara ji pour door liggéey bi. Manees naa wax ni 2015 la. Beneen bi ci des wax na ni nan la daara ji di doxe. Loolu nag mën naa yaatu lool, waaye manees naa wax ni doxiin wi nga xam ni miin nañ daara di ko doxe ci njànginum daaray cosaan. Internat la, waaye am na loo xam ne jël na ko ci daaray cosaan. Donga yi seeni xéewal fa muy bàyyeekoo ci koñ bi lay bàyyeekoo, ñoom ñoo koy togg. Nga xam ni bu waxtu xéewlu jotee donga yi dañuy génn dem jëli boole indi ci daara ji, ñu séddale ko, ci la donga yi di xéewlu. Xam ni benn donga daal mënees naa wax ni moom du nekk ci daara ji di tumuranke. Ba tey ci doxiinu daara ji ci biir ndongo yi, nan la seenu cet ci la aju, ndax am na ay mbokki taalibe yoo xam ne dañoo jaayante loolu moom di laabal yére dongo yi ak di setal daara ji, dañoo jaayante di def loolu. Kon mën nga ni daara ji moom léppam ak jaayante rek la ci ñi fi nekk ñëpp. Sémbu nañ sémbu bu yaatu boo xam ni tàllal nañ ci loxo képp koo xam ne day liggéeyal sëriñ bi rek, ñu ngi la ci tàllal loxo ngir nga fekk si leen ci loolu. Image boobu ngeen di jaakaar lool mooy bâtiment bi nga xam ne daa nekk ci chantier boo xam ne pareegut, doon foo xam ni tout tànk yi fa lañ war di dalloo, muy seeni néeg. Moom ngay seen noonu ci penku mbaar mi. Boo rombee bâtiment boobu, toilette yi fa la ne, muy barab yi suturlukaay yi. Sa côté ndijoor foofu ngay seen bayal boobu ngay seen, moom it jëwriñ yi nga xam ni ñoo yor liggéey bi, liñ fi naal mooy def fa ab barab bu fajukaay boo xam ni day saytu wér-gu-yaramu tut tànk yi, waaye di saytu waaleet wér-gu-yaramu dëkkandoo yi nga xam ne dañ fee jege. Kon barab fajukaay lay doon boo xam ne xaj na ñi ne ci biir daara ji am nañ ci accès, waaye dëkkandoo yi am nañ accès ci faju ci. Boo xoolee ci côté soowu bi, muy tabax bu mag boobu ngay jàkkaar lool noonu, foofoot magasin la boo xam ni day denc lu jëm ci dundub xale yi, waaye jumtukaay yi nga xam ne daara jee ko moom it fa lees koy denc. Boo xoolee ci soowu mbaar mi tuttànk yi nekkit, yaa ngi fi gisaat benn bayal foofu. Bayal boobu sànce bu mel ni bee ñu naal ci penku mbaar mi, loolu lañ fi naalaat, muy ay néeg yoo xam ni ay tuut tànk dañ fi yeewoo. Ndax nombre bi nga xam ni ñi nga xam ne ñoo yor daara ji bëgg nañ mu nekk fi, bu yembee dana mat 500. Te dañoo naal sax am nañu yéene yi mu doonaat ay yeneeni barab yi barab ci biir dëkk bi, waaye fii moom liñ naal mu nekk fi rek mooy 500 ndongo. Kon boo xoolee ci ginnaaw Soowu mbaar mi bayal boobu ngay seen foofoot ay néega fi war a ne ca koñ baatam ca soowu ba léegi ay barabi suturlukaay. Niñ naa leen nag def barab bi nga gis ñi nga xam ne bi mu fi ñëwee ay góor rek nga fekk, noonu lañ amee yéene itam ay jigéen bokk si ci. Ndax jàng moom góor ak jigéen la war. Te sax boo dee seet day mel ni ci jigéen la gën a jaadoo, ndax jigéen moom la ñuy wax ne moom mooy école bi jiitu. Kon moo jar a gën a defar. Boo sonnee benn ci góor war ngaa sonn kon fukk ci jigéen. Moo tax it niñ bàyyee xel góor ñi noonu lañ bàyyee xel it jigéen ñi. Kon bokk na ci seeni sémbu. Kon ku gis loolu daal war ngaa xam ne ñii moom liñ sémbu mooy fi ñu teg seen bët moom fu sori la. Fi ñu teg seen bët fu sori la. Kon nag képp koo xam ni suñ borom defal na la tawféexi nga mën caa tàbbal sa loxo, waroo xaar dee si la woo sax, yow yaa war a doxal sa bopp say jéego ngir fexe ba jotanteeg ñoom ba mën cee tàbbal sa ñaq. Kon xam nañ ni mos sémbu yi moom bari na lool te yëpp lañ am yéene mu egg. Te nag taalibe yi dong ci taalibe yi dong ñoo ko war a def. Waaw, kon nag bépp taalibe boo xam ne yaa ngi koy gis te borom bi subhaanahu wa taala defal la tawféexi nga mën ca dara, moom waroo xaar sax dee si la woo, yow yaa war a sabablul sa bopp ngir jotanteeg mbooloo mi nga xam ne ñoo yor liggéey bu mel nii ngir def ca soo ñaq. Beneen bi ci des mooy njàngin mi nan lay doxee ci daara ji. Mën nañoo wax ni riwaaye bi ñuy jàng mooy riwaayatu Wars la ñuy jàng. Riwaayatu Wars la ñuy jàng. Boobu nag yaakaar naa biir Touba gi sax ak li wër Touba mooy riwaaya bi nga xam ni gën na fee yaatu, donte ka ni beneen riwaaya Xafsu mi ngi fi dugg ndànk-ndànk, waaye riwaaya boobu moom miin nañ ko fi lool. Mën nañ ni gone yi ci njàngin woowu la ñuy jàng, riwaayatu Wars la ñuy jàng. Kon question boobu moom it loolu mooy tontom. Beneen bi ci des laaj na nekkiinu gone yi fi jànge. Nekkiinu fi gone yi fi jànge mooy amul externat, amul kuy jàng di ñibbi. Ñi fi nekk ñëpp ci daara ji lañ féete, seen lépp it fi la leen di fekk ci biir daara ji. Kon amu ci kenn koo xam ne day jàng di ñibbi. Seen wàllum paj man nga ni ñi nga xam ne ñoo sos daara ji ñoo ko yor. Seen wàllum dundit li ma la waxoon léegi ci question yi njëkk yi nii, mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo dëkk ci koñ bi ñoom ñoo jaayante di tibb ay ndab yoo xam ne dañ koo def rek ngir jëmmi sëriñ bi. Waxtu xéewlu saa bu jotee dinañ ko indi, bu dee ndékki nag moom ñoo koy togg fii ci biir daara ji, waa daara jee koy togg ci biir daara ji. Kon mbirum dong yi jàngit ci noonu la demee. Kon man ngaa wax ni li ñuy xéewloo ak seenum paj ak lépp moom ajuwul ci seeni wayjur. Gone yi jàng rek la ñuy def, ndax gone yi jàng rek la ñuy def bokk na ci lim laaj. Ndax gone yi jàng dong la ñuy def wala dañuy jàng ak di liggéey? Déedéet, mën nañoo wax ne jàng dong lañ leen def loo, jàng dong lees leen def loo. Fii daal ñaara fi am moom, muy jàng ak yaru lañ soxla ci ñoom. Bu doonee am na leen lu les li liggéey yu ndaw ndawaan yoo xam ni xaj na mënta ñàkk gone fu mu nekk léegi-léegi dee si ko def loo ngir bañ mu ker. Ndax it jàngal nit ki baax na, waaye fexe ba tàggat ko ba bu génnee ca daara ja doon nit koo xam ne day bàyyeeku, day bàyyandiku, loolu am na solo lool. Moo tax it loolu dañ koy bàyyi xel. Lu mel ni for ay taq-taq yoo xam daa ne ci barab, moo xam luy mën a gaañe la ak yu demee noonu, ay xeer wala ay mbuus wala yu demee noonu, te loolu kenn mënu ko tuddee liggéey. Ndax nit a ngi nekk ci daara di def lu gën a metti loolu. Man nga ni bu demee ba mënta ñàkk daal lu ñu leen di def loo xañ na kon loolu la, waaye liggéey bu tax ñuy wax ni daara ja jàng ak liggéey la ñuy boole, wala nit ni du ma fa yóbbu sama doom ndax dañ koy liggéeyloo, loolu moom amu fi. Jàngal gone gi ak yar ko dong daal moo fi am ci daara ji. Waaw. Ba soññee bi ñu ciy def nag mooy alquran mooy toolub Serigne Touba, te barab bi barabu alquran la, te Serigne Touba ay toolam mooy alquran, te alquran tàbbal ci saw ñaq laa shakka ku ni ku ci dugal saw ñaq sikki amul sikk ci ni ci yoonu Yàlla nga ko def, loolu moo amul benn sikk. Te alquran wax nañu ni ki nga xam ni day jël alalam di ko dépenser ci yoonu Yàlla mi ngi mel ni ku ji dugub, koo xam ni bët daa sebbi mu ji dugub, gattaxu dugub boo màgg sax juróom-ñaari gub, juróom-ñaari gub boo wune sax 100 pepp. Loolu nag sakkan na lool. Masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha. Kon loolu doy na ci sëkk ab tegtal ak soññi képp koo xam ni borom bi subhaanahu wa taala dénk na ko wërsëg wala doole wala xel, mu jaayante def ko ci barab bu mel nii, ci barab boo xam ni barabu Cheikh Ibrahima Fall la, nekk ko ràññeeku ci toolub Serigne Touba, ñu sosal ko barab boo xam ni jàng ak yare moo tax ñu sos ko. Kon nit ku ne sa doole war na faa feeñ ci bu dee doole la la Yàlla dénk, Bu dee ni xel la la Yàlla dénk, bu dee ni wërsëg la la Yàlla dénk, ku boole yépp nag mu gën a baaxati kon. Waaye kon daal ñi yor liggéeyub daara ji daal seeni buntu moom tëjaluñ ko kenn, seeni loxoot ñi ngi ko tàllal dékk ko ñëpp. Ku leen jox dara daal daañu la ko defal fii nga xam ne barabu Yàlla la, ndax ñi fi ne ëllëg ñoo war a yori réew mi, ndax ñooy nekk mage ëllëg. Kon nag lépp loo xam ne képp koo xam ne participer nga ci lu leen di yar ak lu leen di tax a xam, kon bu boobaa day mel ni yiw wala ciy xaar ëllëg moom xamoo nu mu toll. Kon daal yaakaar naa loolu doy na ci soññee. Xanaa di dollee ñaanal rek ki nga xam ni moo toog jataayub Serigne Touba di Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko lool. Di ko ñaanal ki nga xam ne it moo fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Cheikh Jëmb ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi aju ci seeni ginnaaw, yal na Yàlla dolli leen fee yàggal, defal leen ak wér. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a fi ñëwit di waa académie Minane, ñu ngi leen di ñaanal niñ ko ñaane woon ca ndoorte la rek, Yàlla yaatal site bi ba mu dem ba doon ay télévision yu yaatoo yaatu ci barkeb Serigne Touba, barkeb Alquran.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.